Ma naree sooy 31 moom, Yàlla naa gaañu rek. Du ma sooy.
Ah Booy ngay classe.
Du ma sooy, ma ñaar lay.
Bés dina ñëw de.
Pourtant xoolal, première dame wax naa ko mu xaar, day xaar.
Amadou.
Non, wax naa ko.
Ñaata ngay ab?
Ah zo, ñun ñaar moom nañ noppi rek.
Daa am benn booy bu ma gis si koñ bi, booy moom mool sax, billaahi.
Looy teg nii maa du sama mëf bi.
Non, du moom waaye sa muuf dinaa ko baaxale sama boy en tant que copain geen te man ak yow war a doon tuyau bi ngoon. Xam naa ne ñaari sooy moom dañuy xaar.
Ah ñun.
Non, duñ bokk, duñ bokk.
Ah, ñun nañu noppi rek, waaw.
Jigéen ñi bàyyi dañ lay sonal rek.
Waaw, jàppal nañ lañ lay soral, ñu dund suñu dund 31 moom ku ma ko nar a yàqal, Yàlla naa moor rek.
Ah, comme man rek man.
Kay reer ba suur Tëdd suñu gaal.
Li waa ji wax.
Waaye booy, loolu baaxul si góor.
Ngoon moom booy bi ma la tegaloon noonu. Ngoon faaw ma gis ko. Faaw ma gis ko ngoon maa bi nii, bu ma paree fii fa laa jëm.
Ah, defal loolu moom.
fa laa koy gisee, damay toog xaar ko gàllem, xaw ma nu muy demee.
Aussi.
Tegal ko guddi geen, dama la soxla.
Ah, moo tax saa yéen a ngi leer de.
Ah, mais la bàyyi.
Non, du question de reer, xew rek.
Non, 31 foog nga koy préparé boo amee lu baax.
Yéen a ngi leer, billaahi.
Xew rek.
Am gel fo am gel changé bàyyi.
Ah booy, noonu la, mais yéen a war a gaaw a jël si booy.
Noonu lay demee, man du ma toog ak ñu sooy de. Am Boo tooyalee rek yaa ma gën a xam.
Ah, foo jëm ni? Waaw, après.
Rafet na, taaru na, jekk na, du ma ne déedéet. Yetee na tànkam bu dul pour farata du génn. Dëggal na ay waajuram mook ñeneen ñi duñu benn. Xaarul ci.
Bref, loolu bàyyi loolu ngeen. Waaw, defal loolu, defal ni sama numéro bi def ko fii. Après traitement bi, n'est-ce pas, si ngoon laa la def guddi gi soxla naa la, après naa la woo ñu teg ak yow loolu pour xoolal méttiwul loolu rek. Dooleel benn chiffre matul tamit bàyyi la ni ngeen def.
Man dara lu dul la te bañalu ma leen. Kii bu baax bi la, damay dugg gale wax ak papam ndaxte kii bu baax bi la.
Naka moom?
Ça va?
Moom ko.
Ça va bien.
Ay ci jàmm.
Jàmm yu bëri.
Yaa am tawfeex.
Ça va?
J'espère que xàmmee nga ma de.
Waaw kay, xàmmee naa la kay.
Yow laa tasaloon, man nga tasaloon ci ngoon sànq.
Waaw, wax nga dëgg.
En fait man moom boo ma gisee rek nga xam ne li ma la doon tegal si ngoon waa xam nga lu ma soxal la tamit, su ma sañoon man ak yow dañu laay am de.
Man tam li ma la waxoon ci woon lu ma intéressé la. Fi ma la waxoon ba léegi foofu laa nekk.
Non, da ngay teggi sa tànk bu ko teg, bul sax teg geen am de.
Man foofu laa nekk.
Te le jour 31 tamit dañ ko war a neexal man ak yow. Man damaa gis rek xam ne yow damay tuur lëndëm nii rek, mais nekkoo ci dara am de.
Ah, xamoo si dara de, xamoo si dara.
Non, même pas ça, ay xamoo si dara. Man bu ma rus rusuma la am de. Si gën xool ma nga may ma tuuti si am de. Ku la bàyyi tamit sa reetaan yu neex yi nga nan ma ko xañ am de. S'il te plaît, waay, maa ko ñaan, dama laa ñaan loolu, s'il te plaît. Ku la bàyyi, ku la letti te letti danga rafet.
Maam ngeen mooma lett.
Ndeysaan. Oui, defal loolu nag tamit, da nga ñëw sës ma tuuti sax, ma xaw a dund la amour ak yow balaa ñu dem fenn.
Waaw.
Waaw, yow tamit ku la bàyyi. Ah, dama da ngeen bëgg a saaf yéen jigéen ñi. Ah, nii rek ngeen dama da ngeen bëgg saaf jël ko muy ree. Waaw, loolu tegal loolu laa am quoi.
Entrez. Yow doom ne namm naa la de.
Ça va, namm naa la.
Bilaay dama laa namm.
Ça va yow, grand?
Ça va.
Ça va? Waa. Kii du Njaay?
Du Njaay de, du Njaay. Non, kii mënta doon Njaay, est-ce que du Cheikh Ndaw bi?
Eh, aga. Ki sama far la.
Kay. Jànk, jëlal place. Toogal.
Est-ce que dama leen may ngeen toog fii yéen?
Non, non, doo dem.
Bul dem. Te nga toog wéeru. Eh.
Xaaral, xaaral ma am ku ma woo.
Loolu du kaa wooteel ba pare.
Kii kay tey dina mel ni mbaxalu pont.
Seetaan ñu rek.
Allo Ousi, faa nga ñëw gàlle Adam si léegi nii, daa am ku la soxla fii waay. Waaw, gaawal gaaw, loo gaaw ma xeeb ko. Non, non.
Dama lay laaj, yaa doxaan kii wala doxaanoo ko?
Non.
Eh, kii moom ma doxaan ba ma accepté ko tey.
Ousi, Ousi sama xarit la.
Pas Ousi.
Moom lay génne.
Moom laa.
Yow yaa doxaan kii wala doxaanoo ko? Damay laajte.
Loo fekk muy def.
Ndiaye.
Ousi.
Ça va, sinon yaa ngi si jàmm?
Booy baa ngi noonu Adam.
Ah.
Eh, teel sa loxo.
Ah. Xaaral ma xam xamee woo ma.
Non, non.
Naka naka bi yëpp am fi, yow yaa doxaan kii wala doxaanoo ko?
Kii maa ko doxaan keroog si boppu koñ bi.
Non, non, du ko kii la.
Eh.
Xanaa man damaa dof.
Eh, xam nga ma man maa la doxaan keroog si boppu koñ ba fee.
Ay waay. Yow du yow, kii la, xanaa nekkul man maa ndey.
Si buntu birig bi, buntu birig bi.
Waa léegi wax ji yëpp balaa muy gudd.
Ah.
Génneel si biti.
Ah, yéen moom seen kër la su leen
Da ma fi bàyyi wala?
Eh, dala fiy bàyyi kay, taxawal. Yow doo demee noonu. Ba ma woon kër yéen góor ñi nii ngeen mel, yow yaa bon.
Surtout. Man la gën a bett man mi xam ne yére dàll.
Tele dul 31.
Na nekk 61. Génneel, doxal. Sa semi bu furi doxal. Soo desee.
Jackpot nga loola ñetti set bi may juddu booba léegi yow rek laa doon seet. Manca lu muy dund doy na sëkk, dama sikk, dama sikk, mais gëmal ne yow rek laa doon seet. Baby girl bu baax bi nga na ma talking, bëgg naa la def sama wife, sama trophée. Chicks dafa cofe, yeah, dafa trophée. Xam naa ne man kese tamit nga doon seet, mais dam la namba doon.
Damay toog di la wane wu affaire yooyu, xam ne man damay nangu ñu naan man séeri Mia affaire yooyu ne te man dama laa bëgg ba dof, xam nga. Kon bul tiit te nga xam ne fii yow yaa fi ne, dégg nga. Loo bëgg nag tey ñu def ko. Waxal, bul hésité. Fan gaale ba? Waaw, kon amul problème, yow yaay bañ après rek, dégg nga. Loolu du si dara, yow ñoo far, dégg nga. Xaaral ma xool sa xarit bi. Allo. Dégguma. Booy, looy teg nii? Booy, instant yi booy maa ngi nii jàpp ins. Booy, bul ma yàqal booy, s'il te plaît. Booy, bul ma yàqal, jàppale ma lekk. Booy, jàppale ma lekk booy.
Lu la te bañaluma.